Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, sama waa team Marmite de Jem, j'espère que vous allez bien. Tey nag dañuy fas yéene defar suñuy sardine au four. Léegi am nañ foofu suñu set sardine, piment végétarien, courgette, dinañ ci def benn courgette ak suñu ñetti façon persil yi. Am nañ herbe de Provence, loolu coréen bu tooy bi la, ak persil chinois, oignon. Léegi am nañ foofu aussi raisin sec bi, am nañ foofu huile d'olive, sel, poivre, sauce soja, pâte d'ail bi du ci manqué, moo ñuy accompagner ci suñu waañ. Léegi sama courgette lay commencé dagg, duma ko xolle nag, noonu laa koy bàyyi. Léegi ay petit dés yu yem rek laa koy dagg. Léegi ku amul courgette mën nga jël aubergine, mooy batañse, mën nga ko jël remplacer ko kii bi, courgette bi. Di leen wax toujours bu leen fàtte abonné, ngeen like di partager vidéo yi. Léegi ma commencé samay persil aussi, branche yi aussi dama ko ciy defaale ndax noonu la ciy safee, macha Allah. Franchement recette bu neex la, c'est raffiné et tout, ba pare dafa gaaw. Léegi coriandre bi ne noonu, bu tooy bi moo ne noonu, dagg yu yem rek. Léegi persil frisé baa ngi noonu aussi, ma dagg moom it dagg yu yem, dagg kii yi piment végétarien yi, végétarien. Bon, tout le temps su ma koy wax damay trompé wu. Léegi am naa piment rouge aussi, dafa fort nag, tuuti rek laa ciy def, tuuti, jarul mu ciy bëri. Léegi ma jël samay oignon, sama soble yaa ngi noonu. Soble bi nag su bëree day tooy, jarul mu bëri, benn bi rek laay jël, benn bi rek laay utiliser finalement, parce que su bëree ci togg bi rek dafay tooy après, parce que xam nga au four lañ koy def, te su tooyee day xelli ndox. Léegi sama herbe baa ngi noonu may def aussi, sama raisin, ma indi pâte d'ail def, indi sauce soja ma def, indi sel, poivre bi nag poivre bu fort la, tuuti rek laay def, huile d'olive, ma daal di def sama mélange. Ku mu neex aussi mën nga mixer mélange bi, mais man duma ko mixer. Léegi sama jën yi nag dama dindi yax bi ci digg bi, yax bi nekk ci biir digg bi noonu laa dindi ba mu set, raxas defar ba mu set jën bi. Léegi damay jël kii yi nag farci ko ci biir, li ma defoon lay jël farci ci biir. Franchement recette bu neex la, raffiné et tout. Mën ngeen ko lekk ak mburu, su leen neexee mayonnaise ou bien ceeb. Ñi nga xam ne dañu bëgg riz blanc mën nañ ko accompagner avec riz blanc aussi, mën nañ ko accompagner aussi ak frite. Léegi damay jël sama plateau four bi ma placé, def naa ci sama papier. Léegi dama ko ci placé ndànk, jëmale ko ca four ba nag. Léegi dama koy huiler nii ndànk. Jën yi nag soo koy def danga koy fermer bu baax, sinon soo defee ci four bi rek day ubbeeku. Gis nga ni ma ko fermer. Léegi suñu kii baa ngi noonu, ma daal di jël samay herbe suy ci, Macha Allah. Di leen wax toujours bu leen fàtte like vidéo yi, di leen partager, ngeen abonné aussi ci suñu chaîne. Voilà, su leen recette bi neex aussi ngeen bàyyi ñu baaraamu kaw gi. Ma jël sama herbe de Provence bi def mooy thym. Bon appétit à tout le monde. Abonnez et like et partagez les vidéos. Merci beaucoup.